Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa saxbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calaynaa bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqanaa bil xilmi wa saxxil lanaa abwaaba fadlika wanshur calaynaa xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu yépp, di ñaan it mu jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel jotaay bi. Ku lim juum, li koy firndeel rek mooy ay bis gu ne, ay bis guñ dugg rek mën nañoo dajeek soppe yu baree bare yoo xam ne ni ñuy feeñale ànd gi ñu ànd ak ñun jotaay bi day yéeme ndeysaan ci dayo bu mu am, nga xam da ngay naan sax kii fu mu nekkoon. Kon nag léeg-léeg nit ne ñi ngeen xam ne ñi ngi leen di déglu, ñi leen di déglu te yëgu leen ko ñoo ëpp foofu. Sàllaaw loolu dëggal naa ko ci ñi nga xamante ne ñi ngi feeñal seen cofeel saa su nekk. Maa ngi leen di nuyu. Moo tax su ma jëlee nuyoo bi teg ko ci loxol suñ jigéen docteur Anna, dama ci yóbbaale rek mboolem ñi nga xamante ne ñooy soxna yi ñuy bàyyi xel. Suñu jigéen bii di madame Dieng, soxna Adja Xaar Faal ci la bokk, di soxna suñu mag sëñ Mara Dieng. Mara Dieng dëkk fële ci Jurbel, waaye ñu xam ko bu baax a baax fii ci Dakar, xam ko ak ki nga xam ne mooy Youssou Ndour. Ñu ngi ñaanal bu baax a baax soxnaam su baax soosu nga xam ne saa suñu dooree jotaay bi mu door ànd ak ñun. Yal na yàlla yokk ko dëgëral te barkeel seen njaboot, defal ko mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy wéttalikoo ci waxtu wi, waaye ñu ngi ci biir daara Almisbaax, ndax jotaay bi daara lañ ko def, muy daara joo xamante ne mën nañoo jàkkaarloo, daara joo xam ne mën nañoo soree, waaye lu ci mën di am ñu ciy waxtaane lu ñu amal njariñ, luy jëm ci nu ñuy gën a mën a jaamoo suñ boroom te jëmmam rekk tax. Yal nañu boole nangul. Ñoo ngi leen di ndokkeelaat ci bis bu tedd bi ñu nekk, di bisu àjjuma, bis boo xamante ne mooy feetu semaine bi ci ñi nga xam ne ñooy jullit ñi. Moom la ñuy wax iidu al usbuu yi, maanaam feet la, feet la ci semaine bi, di bis boo xam ne su fekkoon jullit yi ci réew mi amee nañ ko noonu sañ-sañ, bu ñu amee bis boo xam ne war nañ cee sàkkoo féex ba gën cee am jot, bis bii la, ndax ñu gën cee mën a def li ñu war ci bunt yi ñu war a mën a wute tiyaaba yépp. Ala kulli xaal, lislaam moom daa bëggut a bari ay feet, moo tax ñaari feet yii la wax sax ne bu ci woor def ko muy sax feet, muy tabaski ak korite. Bisu àjjuma léeg-léeg ñu wax ma ci wàllu woor ko, ma ne tànn ko moom dong woor ko la yonent bi tere woon, ndax da ko bëggewut noonu. Daa bëgg nga woor bis ba ko jiitu wala nga woor bis ba ca topp bokk, maanaam woor alxames ak àjjuma wala nga woor àjjuma ak samedi.
Bu dee bis yi ngay tànn ci semaine bi di leen woor, ñaari bis yi la, muy altine ak alxames. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci yu baree baree bari. Waaye bisu àjjuma day bis boo xam ne teraanga la ju yàlla defal xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gannaaw ba mu ko réeralee ci yahuud yi ak nasaraan yi. Loolu nag ay diine la. Al yahuud yi mooy diine ji nga xam ne moom la yàlla joxoon yonent yàlla Muusa alayhi salaam. Diine joojee la yonent yàlla Isa yeesaloon. Yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ñëw mottali diine ji. Diine yépp tudd al islaam. Wa man yabtaxi xayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil axirati min al xaasiriin. Yàlla ñu yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy dégg seen diine te di ko jëfe. Waaye bisu àjjuma teraanga la ju yàlla defal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, defal ko xeetam wi. Yonent bi nee na bis boobu day suñ boroom da ko réeraloon ca ñañu jiitu woon. Moo tax ñi nga xam ne ñooy yahuud yi, ñoom la ñuy wax siif yi, ñoom ñu jël bisu samedi def ko muy seenu feet. Ñi nga xam ne ñooy nasaraan yi, ñoom jël muy chrétien yi, jël bisu dimanche def ko muy seen bisu feet, bisu jaamu ci ñoom. Mu ne fa jaa ana allahu bina fa hadaana li yawmil jumaa. Suñ boroom subhaanahu wa taala nag xéewale jullit ñi bis bi nga xam ne mooy bisu àjjuma, muy bis boo xamante ne daa boole mboolem ngëneel yi nga xamante ne moo am, ndax mooy bis bi gën ci mboolem bis yi jant bi di fenk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na loolu ci wàccuwaayu bis bi ak màggaayam. Nee na mooy bis bi gën ci mboolem bis yi, maanaam bépp bis boo xam ne jant bi xëy na fenk rek, bisu àjjumaa ci gën. Mbir nag bu ñu waxee ne daa gën, loo ca def it day gën, maanaam def lu baax daa waroon saa su nekk. Waaye jëri moom fa ngelaw la féete da ca am solo. Waaw, ñi xamoon jëri ca tool ya, bees ak dugub ak waxuma bees gerte yi ca aju, xam nañ loolu. Bisu àjjuma nag bis la boo xam ne noonu yi la toll, noonu yi la toll. Moo tax bis bi du bisu nelaw, bis bi du bisu sàggane ak jaamu yàlla. Loolu warul woon ci benn bis, waaye ci bis bii da cee rawati, ndax julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa bokk ci yi nga xam ne dañ ko caa digle. Moo tax li ma la waxoon léegi ne la yawmu iid la goo xamante ne day baamu mutakarrir, moo tax ñu araamal nit ñi woor ci moom dong, jagleel ko ak koor, wuuteeg ñeneen ñeek na nga xamante ne noonu la ñuy jàppe seen bis. Bis la boo xam ne suñ boroom da ciy yokk jullit bi nga xamante ne mi ngi koy dundal, da ciy yokk aw yiwam, da ciy yokk ak kaweem, waaye da ciy jàppandilal nit ki ak texe. Wala day naa mazid yatajalla lahum fi kulli jumaa. Borom bi subhaanahu wa taala noonu lay defe ay tajalliyaat, ay màgg-màgg ak yokku-yokku ñeel ñi nga xamante ne ñi ngi dundal bis bi nga xamante ne mooy bisu àjjuma. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ginnaaw bi mu waxee ne bis bi mooy bis bi gën ci bis yi, mu ne am na waxtu wu ne ci bis bi woo xamante ne waxtu nangu ñaan la, saatul ijaaba la, waxtu la woo xam ne waxtu nangu ñaan la. Mu ne am na ci waxtu woo xam ne jullit bi du ci ñaan boroomam mukk ca waxtu woowee lu dul ne suñ boroom subhaanahu wa taala nangul na ko lam ko laaj, lam ko ñaan nangul na ko. Allahu akbar. Xanaa bis bi yépp ak ci semaine bi yépp yaa ngi doon wër fooy dajeeg borom bi subhaanahu wa taala, mel ne ku naan damay wut audience. Ñun la bisu àjjuma am na ci waxtu woo xamante ne bu suñ borom subhaanahu wa taala doon jege jaam bi aka sori, dañ ko naan bis bi moom jege na la lool, ubbil na la lépp, waaye moom mësta sori, mësta tëju. Waaye ci bisu àjjuma am na waxtu woo xam ne su ca jaam bi ñaanee boroomam subhaanahu wa taala mu nangul ko lam ko ñaan. Moo tax ñu indi ci ay wuute sax ci waxtu woowu, boroom xam-xam yi kenn ku nekk ak nam ko gisee joxoñ yem ca def. Am ñu ne bu imaam di xutba ci diggante ñaari xutba yooyu waxtu nangu ñaan la. Moo tax ngay gis ñoo xam ne dañ cee yëkkati seeni loxo di ñaan, am ñu gis ne jërul yëkkati loxo, ñoom dañuy wàccee seeni loxo. Am ñu wax ne mooy waxtu wi nga xamante ne nii diggante tàkkusaan ak timis, waxtu woowu la. Léeg-léeg boo demee ci tasawuf da nga fekk ci waxtu woowu ñu ciy dugal yu baree baree bare ci wàllu ñaan ak yuñ ciy def.
Boo demee ci attijaaniya ca tariixa ba ak wird wa, xadratul jumaa ci waxtu woowu lañ koy def. Nga xam ne ay istixfaar lay doon, ay salaatu ala nabi lay doon, ay taxlil lay doon, te mooy laa ilaha illallah. Yàlla nañ dajeek yiw woowu nga xam ne moom la borom bi subxanahu wa taala digee, rawatina ci bis bu màgg boobu nga xam ne mooy bisu àjjuma. Bis la boo xam ne dañ cee gënal jëf yu baax, dañoo bëgg nit ki yokku ci jëf yu baax yi nga xam ne moom la doon def. Jëf yu baax nag buñ ko waxee ci bis bi mooy mi ngi mel ne seeti ku feebar. Gis nga journée bi boo góorgóorloo ba am ci ku feebar nga dem seeti ko, bis boobu moo gën bis ba ko jiitu te seeti woon ca woon ku feebar. Bis boo xamante ne nii da nga caa dem ci ab rob gunge ab néew moo gën bis ba nga xamante ne gunge woo ca woon ab néew. Gis bi bis bi nga xamante ne danga cee goreel ab jaam moo gën bis ba nga xam ne goreeloo ci woon ab jaam. Bu ñuy wax ne def yu baax ci bis bi, yii da cee gën a ràññeeku, yii da cee gën a ràññeeku. Waaw, seeti ku feebar, gunge ab néew, bu fekkente ne du bisub àjjuma moom kese nga boole ca woor ak goreel ab jaam. Yii yëpp nag mën naa nekk, yëpp mën naa nekk. Seeti ku feebar mën naa doon nga déplacé wook sa tànk, mën naa doon nga woo ko téléphone, waaye dem ak sa tànk moom dafa amaat leneen lu muy def. Ndax bu dee kuy seetlu ngaa ko jàngat, léeg-léeg nga am koo xamante ne yéen a doon xëyandoo di wàccandoo, mën naa muy ku bëgg boppam, tey nga ñëw fekk ko mu tëdd ñu koy upp, nga xam ne mënta upp boppam sax fi mu tëdd. Léeg-léeg nga ñëw fekk ko muy xor-xoral lim yor, nga xamante ne mënalut boppam dara, mënalut boppam dara. Kon da nga ciy jànge, da nga ciy jànge, da nga ciy jànge yëg ne àdduna amul solo, ndax bu ëllëgee yow mën ngaa tëdd, bu ëllëgee mën ngaa tëdd. Ab jullit du fàtte boroomam mukk, ndax kon bis bu koy fàttaliku nam koy fàttalikoo day ànd ak réccu, ndax danaan su ma yëgoon. Waaye su fekkee am na xéewal gu dugg ci loxoom te xamut ba xam da koy lekk wala da koy fajoo, xamut ba xam day faatu bàyyi ko fi, day góorgóorlu ba def ci farata yam ca war a def yépp, waaye day góorgóorlu ba wut ci ngërëmul yàlla. Moo tax di denc rek, di denc rek, di denc rek ba tëloo def dara wóorut, wóorut, ndax bu àpp ba di ñëw day bette, te bu boobaa nit ki mën nay wax naan yàlla may ma tuuti, may ma tuuti, wallaay boo ma mayee tuuti rek ma bokk ci ñu texe ñi, ndax li ma dencoon danaa ci jaamu yàlla, danaa ci bokk ci ñuy dimbulee. Moo tax kon góorgóorlul bu baax a baax. Léeg-léeg bunti jaamu yàlla yi bari, waaye léeg-léeg sax ñu am kersa ci yóbbante yeeg léeg-léeg ñi nga xamante ne dañu ne ci jafe-jafeek, moo xam daara yi sàkku ndimbal laak wala nit ku ne ci ay jafe-jafe yooyu, ndax ay nit ñoo xamante ne dañuy yëg coono yiñ ciy tegoo, ndax joxoñ boo joxoñ rek ñu bokk ci ñi nga xam ne dañ cey bëgg a xëy te jamono neexewul noonu. Waaye ala kulli xaal, kuy dund te man te wér na nga sóoraale wéradi, ndax mi ngi ñëw. Wér gu ne wéradee cay topp, man gu ne nag tëlee cay topp, waaye am gu ne it ñàkk cay topp. Ñàkk moom waxuma nga ñàkk ba mënatoo faj say soxla, ndax loolu borom bi subxanahu wa taala mën na caa musal aw nit, yàlla nañ ca bokk. Waaye mooy won ginnaaw li nga bàyyi lépp, ñu wàqi ba mu xóot dugal la ca, boole la ca ak sànge perkaal. Kon bu boobaa la nga fa jiitu loon rek looloo la fay fekk. Yal na yàlla def bu boobaa ñu jiital ci suñu bàmmeel loo xamante ne nii danañu amal njariñ. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne woon na nga wut lu dox sa diggante sawara donte ab tàndarma la. Waaw, donte ab tàndarma. Lim ci bëgg mooy nit ki fi mu ne jekki-jekki génnee ci ñaqu boppam joxe ko te yàlla tax, ne lii kat yàlla maa ngi ñaan nga nangul ma ko, boo ma ko nangulee yàlla nga ma musal ci sawara. Mën naa dox diggante nit ak sawara diir bu soree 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 soree. Kon bisu àjjuma bis la boo xam ne bis bu ñu baril def aw yiw la, sarax baax na lool. Julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom mbiram dafa yéeme. Julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mbiram dafa yéeme ci bis yépp, waaye rawatina nag ci bisu àjjuma, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na seen julli yi dañ ma koy exposé, maanaam bu àjjuma jotee day jot courrier julli yi fa mu tëdd ca Madina sallallahu alayhi wa sallam. Léeg-léeg mu am courrier bu agsi, ñu ne courrier bii courrier kan la, ñu ne courrier bii courrier sëñ Moustapha Fall la, moo ñëw nii di julli yim julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi fay la julli, julli yi def jeexital ci yow ci teraanga, nga gën a jege sa borom, suñ borom gën laa bëgg. Te ku yàlla bëgg malaayka yi dañ lay bëgg, te ku yàlla bëgg waa kaw suuf dañ lay bëgg te duñ ko sañ a bañ, te ku yàlla bëgg nga am ngërëmam, te ku am ngërëmam nag sa affaire baax. Yàlla nañ am ngërëmul suñ borom subhaanahu wa taala.
Mbokk yi, bisu àjjuma bis bu am ay jagle la. Kon na nga góorgóorlu ci màng ko. Waxuma nag nga dégg sarax bi daane da ngay toggi laax, da ngay toggi laax jox ko xale yi, wala da ngay nàkk taxaw ci buntu kër bi di ko joxe. Daan naa gis kër yoo xamante ne dañ fay nàkk di joxe. Léeg-léeg ñi nga xamante ne dañoo tëx a am boroom kër, ñoom lañ naan boo nàkkee àjjuma jël pepp mi wala ceeb bi sotti ko ci sa kaw ba mu wàcc, nga jël ko dëbb ko nàkk ko, da ngay num tuddati wax ca yeñ cay wax ak yeñ cay boole yépp. Loola moom du sarax, waaye saraxe lu am njariñ, saraxe loo xam ne day jariñ ka nga koy sarax, yow mi muy bàyyi koo ci yow it nga yëg ko. Li gën ci li nit ki di dépensé mooy li mu bëgg, li gën ci li muy joxe it mooy loo xam ne bi mu ko joxee yëg na ko, yëg na ko. Waaye loo bëggatut nga tàqalikook moom mën naa doonub sarax de ala kulli xaal, waaye nag lu yomba yomb la, loolu taxu koo jafe lool. Bisu àjjumaa ngi noonu, yooyu ay fàttali la. Bokk na ci yi ñu bàyyi xel ci bisu àjjuma, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bisu àjjuma ci la àdduna di tukki, wala taqumu saata illa fi yawmil jumaa. Waaw, bisu àjjuma ci la saa di taxaw, ci la saa di taxaw. Est-ce que nga xamante ne rendez-vous boobu moom gëm koog weddi koo fi nekk, waaye yaa ngi gis ne nit ñaa ngi faatu te danga cay bokk. Bis dana ñëw ñu daje ci kanam borom bi subhaanahu wa taala. Bisu àjjuma bis la boo xam ne dañ ciy baal nit ki ay bàkkaaram, dañ ciy baal nit ki ay bàkkaaram. Bis la boo xam ne tey bu ñëwee mën ngaa góorgóorlu sangu ba set wecc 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 ci sa bàkkaar yi nga xam ne moom nga amoon. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na koo xam ne dafa sangu, rawatina muy góor, mu sangu cangaayul àjjuma, jàpp wala mu laab kemtalaayal kàttanam ca na mën a laabe, xeeñoo xet gu neex, sol yére yu set, dem ca jullikaay ba, te ba mu demee teqalewut diggante ñaar ñu toog, maanaam ñëwut di joggi ca nit ña, wala mu ñëw ca jàkka ja di dóorantey mbagg. Ci jàkka yi ngay dem léegi maa ko gis, koo xamante ne day écarté, ñu naan defar leen sàppe yi, kii di buux kii, kii di buux kii, kenn du bàyyi xel moroomam ci benn worma. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngalewu ko noonu, bëggewu ko noonu. Nee na julli lam fa war a julli, lu dul ne suñ borom subhaanahu wa taala dana ko jéggal mboolem li nga xam ne mooy ay bàkkaaram. Waaw, kon bisu àjjuma bis la boo xam ne bisu gaawantu la ngir ñu jéggal la say bàkkaar ba ba àjjuma ja di dellu si. Koo xamante ne dafa sangu ca ngaayul àjjuma, teel a dem ci jumaa ja, moo xam ba muy dem dafa dox wala dafa yéeg ci otoom, waaye teel gee dem moo tax mu mën a jege imaam, déglu xutba ba te fowut. Fo mooy di fo ci say jaaro, wala ngay fo ci sa kurus, wala ngay rëdd suuf si, wala nga yor sa téléphone bi di WhatsApp ak a bind message, imaam di xutba ngay manipuler. Yooyu daa bokk ci yi nga xam ne dalay xañ jumaa. Waaye koo xam ne sàmmonte na ak yooyu, jéego bu mu jéggi ba muy dem ba muy ñëw, suñ borom subhaanahu wa taala bindal ko ci tiyaaba. Yal nañu yàlla bindal tiyaaba, yal nañu yàlla boole nangul. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu nangul, ñaan ko mu boole ñu jéggal, sàmm ñu ba ajuma ji di ñëw te weesu ko, nangul ñu sunuy sarax, nangul ñu sunuy julli, nangul ñu sunuy salaatu ala nabi. Ñu jaajëfal leen bu baax, jaajëfal imaam alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.